Ñuy woote continuité. Nga gis taa yi ñii fi wax ko ci mbay mi.
Déet, moom kay du candidat yi danga naan boo déggee Amadou Ba di woote continuité moom rek moom fi wax continuité moom.
Wax ko ci yeneen ak yeneen. Waa jërëjëf. Moom muy woote continuité.
Waa kay.
Loolu ci problème yi nii, maanaam kon problème yi day xel di wéy. Ndax ku am 12 ans réglé woo problème bi, boo waree continuer yeneen i 5 at dina gën a doy waar.
Waaw, c'est-à-dire ku joxul nit ñi respect mooy bëgg ñu continuer ci nooteel bi. Maanaam prononcé loolu sax dama yaakaar ne manque respect nit ñi la. Peuple bu boo xam ne dañoo sonn nga laan bàyyi leen mooy continuer ak yéen ci sonn bi, moom la ñu nar a def. Moo tax c'est très important ñuy déglu ñii pour ñu xam, parce que Soudanais yi dañoo am proverbe. Dañu ne nga yëg nga xam ne tooñ nañ la, nga xam ne tooñ nañ la, du la révolté loo. Kañ ngay révolté mooy bés boo yëgee ne tooñ nañ la.
D'accord.
Moo yëg ak xam bokkul.
Ak xam bokkul.
Ñun sénégalais yi ñun xam nañu ne lii jaaduwul.
Mhm.
Mais heure bu ñu ko yëgee la ñuy jóg. Te foofu ngeen jëm ak ñun, ah c'est bon, da ngeen di yóbbu sénégalais ñuy yëg ne.
Waaw. Oustaz nee na niveau bi baax na, yéen ñaar seen niveau baax na.
Buñ ko xam yem ci. Si c'est gars yi dañoo yëg ne ICS problème, mais dañu ko xam rek traverser information, mais da ngay fexe ñu yëg ko.
Waaw. Aha.
Heure bu ñu ko yëgee dañuy jóg.
Mhm.
Tigi.
Ci la ñu ne nii gis nga vague bii di dem nii dafa am lu ñuy yëg ne c'est pas normal.
Mhm.
Moo tax réew mi mel nii ci virage bi mu nekk la. Moo tax continuité ci lan dañu continuer ci lan, ci li ñu metti, ci xale yi dem ci géej gi di dee, ci ñu nangu suñu suuf si.
Mhm. Sonn rek deeg lottu rek.
Keroog maa ngi am xarit boo xam ne ñu ngi ànd mooy liggéey ñu liggéey terre bi laa. Mu ne ma oustaz man de xam lu ma jaaxal, est-ce que xam nga ne zone Dakar bi yëpp suuf si Sébikotane fa des ak Bambilor lépp gaa yi jaay nañ ko.
Wax na dëgg.
Mu ne ma sa dëkk bii daal moo fi desee suuf ak Bambilor.
Ah, am na litige sax actuellement bu am Thiaroye-sur-Mer, je pense, wala Malika Plage.
Voilà voilà
Waaw, ba fa nii ñu def ab kuréel di wax ak kenn ñaar ci ay maire yoo xam ne ñoo sekk coow loole.
Ñun moom deseetu du dara moom, wax dëgg Yàlla.
voilà. Kon nag bu ñu entamé benn changement, ñii dee ci, ñi ñàkk seen liggéey, ñi ñàkk seen cër, ñu tëj ci ñii, ñii ñu dàq affecté leen par la force, ñii ñu xañ leen seen njaboot yi.
Mhm.
Mhm.
Dama ne loolu war nañ ko maintenir bés ñu feral rongo ñu ñooñu.
Mhm.
Parce que Sénégal nii la mënoon def pour mu changer ci li ñu jàpp ñun ci histoire. Historiquement Séné amul changement bu xale nekkul. Bu ñu gisee jeunesse boo xam ne dafay taxaw pour changement am, dañuy gëm ne changement mooy ñëw ci lépp nag. Te nag nee naa xale yi am nañu benn sens. Gis nga leader, yaa ngi wax ku ragal Yàlla, mais dama am benn politicien bu ñu ma tajandool ci kaso bi. Ma ne ko monsieur le maire, xam nga lan mooy problème politicien? Yéen da ngeen di chercher nit ñi bëgg leen ci seen moyen. Loolu moo leen sonal. Da ngay bàyyi nit ñi bëgg la naturellement. Gi nga bés boo maanaam battement wu këru nit mu ñëw bëgg la moo gën battement wu këru fital wala kalashnikov. Moo tax yéen sens bi ngeen ñàkk wala politicien mooy nit ñi duñu leen bëgg, moo tax du ngeen mën dem. Mais nit ki bu la xesee bëgg rek développement tàmbali na.
Mhm.
Ma jox la misaal rek, tey am nañu sensu bëgg Sonko bëgg boo xam ne bu jox un ndigal ci développement la bokk.
Ayca.
Buñ ko xeeb, maanaam nit ñi bëgg la dañ lay déglu, te buñ la dégloo loo wax ñu def ko.
Dëgg la de.
Seet ko ci communauté mouride, lan mooy tax boo leen sant dara ñu songo ko leen, parce que dañoo bëgg seen sëriñ.
Tigi.
Noonu la nit ñi mel. Am nañu sensu tey bu Sonko waxoon booy def leen descente jëm ñu béy, boo yëpp génn Dakar.
Mais def na ko bi ñuy wax vacances patriotiques xaw ma.
Voilà voilà
Vacances citoyennes.
Waaw, nañ dem ca tool yi.
voilà.
Mhm.
Da ko wax rek gaa ñi dem.
Mu ngo mu des fa nag li Alpha di junj nii ñu fekk ko fa.
Bëgg naa beñe dugub dama koy xëddee rek bi mu ko waxee.
Voilà, mais c'est ça.
Ah, yow gis nga jaaykatu beñe dugub ya. Ñëpp a doxle ci yooyu jamono.
Loolu sensu leader la,
Dëgg la.
Day orienté.
sensu leader la. Mais leader boo xam ne boo waxee nit ñi di laam-laam yi nga wala parce que duñ ko def, sous développement tàmbali na.
Mhm. Mhm.
Parce que réew kat si c'est pour mu wane développement ñaari mbir la, si ñaari signe la: njiit lu baax ak njëg lu yomb.
Mhm.
Kese.
Réew mu am développé na.
Dëgg la.
Njiit lu baax ak njëg lu yomb.
Mhm.
Mali gii rek boo fa demee seen mbir ni mu yombee. Man dama dem nekkoon ci frontière bi ay at fii, ma dugg Mali, mbaaj yi ñuy jaay nii 30 000 fële, 11 000 laa ko jëndee Mali. 30 000 fii, 11 000 Mali.
Mhm.
Ci réew moo xam ne yenn frontière ndaw.
Tigi.
Xoolal kon ñun suñu dund sax lu tax mu cher, mais lépp ci biti lañ koy jëlee.
Mais looloo tax.
Loolu la. Kon suñu béyee nii tey te suuf saa ngi fii, ndox maa ngi fii, baykat yaa ngi fii, mais dara, c'est-à-dire
Ba pare ñu am tamit des personnes qualifiées yu mën liggéey bi. Su ma la waxee ne la ICS bii ma la wax pour daaneel fa, mais presque 2000 Sénégalais yi fa doon liggéey a jamono Ñoom rek ñoo doon conduire ICS te soxlawuñu woon sax di ko jox ay Indien pour ñu fay nekkaat di jëlewaat yeneen cadre yoo xamante ne ñun am nañ ay cadre yu mën a def liggéey. Lu incroyable laa lay wax ni.
Te faaw ñu bàyyi dara Mooy iñaanante bi.
C'est-à-dire te bu ñu amee, oui.
Iñaanante.
Jërëjëf oustaz.
Waaw, maanaam iñaanante bi mooy ku mel ni Alpha mii.
Loolu laa ko doon wax, dañoo iñaan.
Bés bu ma gisee ne mu ngi may waxal li ma war a wax, damay ne mii parce que Alpha mu ngi may waxal li ma war a wax. Mais du ko fi defee, du ma ko fi defee.
Te kenn du ko fi wax.
Te kenn du ko fi waxee.
Doo dem du ma dem.
Boo nekkee ci réew mi nag, faaw nga dëgër bopp tuuti. Da ngay jël risque yu bëri comme ni nga ko defee sa bakkan mënoon na ci des. Mais sa réew nga ko defaroon.
Dëgg la de.
Parce que tamit il faut ñu nangu yenn sacrifice yi. C'est pas dañuy xaru. Déedéet, nit di am fulla. Gandhi lu mu def?
Waaye
Di ngembu ne gars yi génne leen xorom si ñu jaay ko. Te am na benn bombe at nucléaire, xam nga nucléaire la am, xam nga kenn ñu metu ko laal. Mais da ngay gëm sa bopp d'abord. Ci lan? Ci gëm ne man mi maay dépendre ci sa bopp. Moo taxoon yonent bi ne gaañ nga dem salaa salaam, nga dem ci àll ba taxani, nga gàddu ko, nga dem jaay ko marché, yóbbu sa kër, moo gën nga yalwaan.
Yaa xam ko.
Taxani moo gën nga yalwaan. Moo tax benn waay ñëw na ci yonent bi saa salaam di yalwaan, ponka la saagoo baajam di kot koti sara ngir Yàlla. Yonent bi ne ko kaay. Mu ñëw, mu ne ko andi mbaajo bi, mu foqarti ko. Gaa yi ne ko dafa sedd. Yonent bi mu ne déedéet. Mu ne kan moo koy jënd ci yéen? Gaa yi ne am na ko ne mën naa ko jënd 3 dërëm à l'époque quoi. Mu ne ko waaw. Léegi mu ne waa ji jëlal dërëm bii nga dem jox ko sa soxna dépense. Dërëm bii nga denc ko économiser. Dërëm bële nga wuuti.
Waaw dem.
Leneen loo ca Jural,
Nga wut non nga wuti semmiñ. Nga wuti semmiñ. Naa la wutal bant boo ciy dugal. Man en tant que état naa participer. Dama wuti semmiñ, weñ bi rek ma wutal la bant nga dem taxani, moo gën nga yalwaan. Gis nga njiit noonu lay amee vision. Da nga fekk nit ki jàpp ne lii moo koy développé, nga ne ko non, yow gëmoo sa bopp, mën ngaa génnee ci lii. Te mooy seen genre yi, parce que yow da ngaa mën ba pare ñu lay galgal. Ëpp naa def. Lu tax bi ñu waxee Yuusuf ak gént bi, gars yi nekkoon foofu xam nañ ne rek moo ko mën, bu noppee day yàqu, mu ne jox leen ma ko. Te xam nga nag da ci boole sax ndeysaan, da ne da ngeen di woor, da ngeen di béy 7 ans yoo xam ne 7 ans yi day baax, mais 7 ans yi ci topp mooy am famine bi. Pour ñu génn ci, xam nga nu ñuy def?
Denc.
Dañuy xam nga mboolu dugub bi, bu ñu ko daggee, bu ko kenn jëlee ci mbool bi, bàyyee ko noonu.
Bàyyi ko noonu.
Sàq yi nga daan dégg ta paay mën nañ fa denc dugub 100 ans, 4 dimanche.
Du yàqu.
Ba pare Yusufa naan repas yi bu ñu ko mënee wàññi sax, su leen neexee ngeen woor.
Est-ce que
Woor pour bu sax yàqanal, maanaam famille bu daan lekk 2 kilos pain, nañ ko def kilo ak genn wàll. Parce que 7 ans yi ñëw, loolu ñu dencoon moom la ñuy yóbbu.
Day mel.
Xoolal famille xiifu 7 ans, benn prophète rek la ko. Xiifu 7 ans ci kanam, ban économiste moo ko mën fii ci gaañ yi?
Ci gestion.
Voilà, zéro, voilà, gestion.
Covid baa ngi nii.
Voilà.
Covid bi.
Kon Vision Vision baa ngi fi ci yéen, mais politique da kaa yàq.
matul weer. réglé wuñu ko.
Waaw, surtout loolu la.
Politique da kaa yàq, maanaam man su nekkee jaaru ci man ma tiitaroo ko, mais fii.
Wala oustaz, da nga naan ni ñu jàppee ñoom politique moo ko yàq.
Voilà. Mu ngoog.
Ndax politique mënu koo yàq.
Du noonu, du noonu sax, parce que
Waaw, ñoom li ñuy loolu il faut xeet yooyu ñoom ñu utal ko tur, parce que loolu du politique.
Mais c'est ça. Voilà, du politique sax.
Mooy façon boobu.
Du politique.
Man nee naa sax dafa jot sax ñu utal loolu tur.
Voilà.
Nga xam te ne képp kuy def loolu, ñu ne ko yow lii ngay def waaye politique xam nga des fois nga dégg nit wax lu dëgg sax, ñu ne ah day politique rek.
Voilà.
Il faut que ñu di loolu.
Voilà, surtout, surtout.
Maanaam nit war sax ñu ne daa politique.
Xanaa politicien.
Il faut ñu dindi loolu.
Voilà.
Waaw, xanaa politicien la.
Dëgg la.
Moo tax il faut ñu ut beneen tur. Parce que politique ci sensam dëggantaan àndul ak loolu ñuy wax.
Mais c'est que ñoom politique yi ci boppam ñoom ñoo yàq définition politique en tant que.
Bokk na ci déconstruction